Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Waaw, da leen wax ne woy leen di abonné te bés kër yi. Waaw, fii njëriñ rek moo fi wàcc, incha Allah. Waa mbokk mi ñu doon laaj ne maanaam luy maye kàttan te mu jëm si wàllum néegu sëy. Waaye lii de maa ngi lay wax ne doole jum am boo ko doon natt amul limite. Maanaam nii nga koy liggéeyee, maanaam baat yi lii ngeen di gis kura kura yi nii, nii nga koy bindee, ayatu kursi yi leen ko tëjee. Kii ku ñu ko jàngal mu ñuy wax ne doole ji tey lislaam bu maye woon 30 jabar, Yàlla xam na ne di nga mën a nekk ak ñoom, dëkkoo leen ba ni ngi fii jógee doo tële. Wallaay lancim, lii dafa am doole lool. Léegi nag nii nga koy liggéeyee, boo ko bindee nii ba pare ayaatu kursi yi lañ koy tëjee. Fii nag des fois moo tax li ñuy jàngale fii dafa war a leer, moo waral suñ seen YouTube boobu boo xoolee si abonné yi da ngeen mën a dugg suñ seen YouTube, bu ko defee lu bëree bëri ñu ngi koy leeral foofu incha Allah. Waaw, moo tax lépp lu ñuy jàngale fii rek dañoo bëgg mu leer. Des fois nag minutes yi moo ñu ko doon may, moo waral affaire bi du mën a leer boobu. Waaw, bu ngeen jàllee foofu abonné, lépp dina gën a leer foofu, dina gën a yaatu. Mu ngi nii, am na doole lool si wàllum sëy lay dox. Képp koo xamante ne dangaa néew kàttan, lii danga koy bind di koy naan. Mu ngi nii, boo ko mën a capturer nga bind ko. Yàlla xam na ne di nga sentir loo xamante ni dina la yéem. Mu ngi nii, boo ko am na yeneen yeneen ba araf yi ñu fi yore nag, ñu demee ne ay yaa xawiyu, inna allahu wa rasaaxu suquwatil matinu, yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne mën nañ koo liggéey suul ko ci taal bu tàng ba mu am 15 jours ñu génnee ko. Waaye yow mi nga xamante ni loolu day jafe nga def ko, jëlal bii nga capturer ko comme ni ma ko liggéey nii rek nga def ko. Njaq nga koy def. Waaw, da nga koy def, maanaam da nga koy def ci siwo wala butéel. Heure boo xëyee rek nga naan si, bala ngay tëdd bu guddi jotee nga di si naan, amul limite, nga di koy def ba mu jeex, amul lenn lu muy ànd la. Mu ngi nii incha Allah.